Kii di njiitu réew mi. Waaw, nga xam ni nekk na loo xam ne ji laam-laamee ji bari na trop. Bu fekkoon ni Selbé Ndom tey da si joxe gis-gisam ci kàttanu Yàlla, lan lay doon?
Waaw, xaaral kii indil ma lu ma koy laaj. Xam nga président, maa ngi koy nuyu au passage. Man nag duma PDS, duma APR, musuma politique ba ma juddoo ba tey, waaye bakkanu Macky Sall tax na Assane Sylla doon ma jox ay carte APR, nga xam ne bu ma ñëwee di la ko jaay 20 dërëm, danga may jox sa carte d'identité, ma recopier ko ci dox ba sama tànk yi pënd, ndax boobu xam naa ne moo war a doon président de la République du Sénégal. Yàlla won na ma ko. Ba may wax Assane Sylla ne ko jàpp leen ak Samba Ndiaye député, ñoom ñëpp ñu ngi may dégg, dinañ ñoom xam nañ li ma leen wax bu baax. Yàlla xam na, yonent Yàlla Muhammad wax na. Photo bi boobu sénégalais yi xam nañ ko. Bii nii kii xam naa ne Macky la, ah kii nii man la, gis ngeen ma boobu maa ngi doog a takk ay rasta. Bii siège am ba ca Saint-Lazare la, siège am ba ca Saint-Lazare boobu nekkagul président, moom laa ko wër ba gis ko ne ko tu seras le quatrième président de la République du Sénégal. Mu téye samay loxo, mu téye sama ñaari loxo, ne kii kan la, yow la kan? Ma ne ko man la Selbé Ndom, yow yaay nekk ñeenteelu président. Mu làmb poosam bëgg ma may, fekk jour boobu 10 dërëm laa yor, xaw ma 15 sama loxo, aw ma sax lu sama doom yi reere, waaye fekk na yaram wi tàng tàng goo xam ne ma ne ko ñaanuma la dara, dañ maa won rek ma wax la ne yow yaay nekk président. Far Yàlla def ñu toog 2 ans 4 mois, xaw ma 2 ans 3 mois, mu nekk président, doon njiitum réew. Booba tey nag gisuma ko. Li may wax nii, voilà, li may wax nii nekku ne président daf maa woo avant muy doon président laa ko gis. Booba tey gisuma ko, woowu ma, maanaam defaluma tus, mayuma kër, mayuma oto. Su ma mayoon kër ñu ne kër gee tax may wax, su ma mayoon oto ñu ne oto bee tax may wax, su ma yóbbu woon may dem voyage may ma passeport diplomate ñu mën ne loolu moo am. Président Macky Sall defaluma dara, Marème Faye Sall defaluma dara, may ñu ma dara. Maanaam ba ñu faloo ba tey ñoom ñaar ñëpp teguma ci kenn bët, teguma ci kenn bët, boolewuñ ma ci seen affaire. Man tam maa ngi toog ànd ak Yàlla, yonent bi, Sëñ Tuubaa, waaye di sant Yàlla. Damaa gis Macky Sall ak Marème Faye. Marème Faye dafa bëgg dara bu weex, da ko bëgg dara bu weex bu nooy yu coton yi da ko bëgg. Moom laa gis ñu toog, moom ak jëkkëram Macky Sall, ñu toog uuf seen ñetti kees, kees gu nekk mandat la, ñetti kees lañu uuf. Khalifa Sall boobu amagul problème. Khalifa Sall ñëw di fil kii yi kees yi, fekk benn pax ma nga fa, daal di fay sànni ñaari kees ki pax mi, dafa def quatre appuis. Yàllaa ko dimbale ak yonent bi, Sëñ Tuubaa, waaye Khalifa Sall naroon naa tëdd 4 ans yu mat sëkk. Quatre appuis boobu mu def 4 ans la woon. Yàllaa ñëw ak yonent bi, Sëñ Muntaxa jàpp ci ñaan ngi jëmmi Sëriñ Tuubaa, maanaam Macky Sall jéggal ko, waaye dafa waroon tëdd 4 ans. Waaye ñoom ñu ngi uuf benn mandat ak ñaari daanu ci pax mi. Xam nga jeexal na ñaar, des na benn. Waxuma ko nag ne pour président may na ma oto, waxuma ne dina am troisième mandat pour may na ma kër, mayuma kër, mayuma oto, recevoir ma, lijjantiwu ma, xamul ndax maa ngi sama ñaari doom yi ñu ngi añ wala ñu ngi reer, dimbalewu ma ci dara. Sama buntu kër gi sax maa ngi def làmp fukk benn saako ci président mayuma ko nii diw nii biye màkk mus ni maa may biye màkk, waaye du tere man li ma gis dinaa ko wax. Am nañ yaakaar ci Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ah dina am troisième mandat. Ñetti kees laa gis, su ma gisoon benn kees dama naan benn kees. Macky Sall mënumaa dugal àjjana, wax dëgg Yàlla, Yàlla rek laa yaakaar ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Macky Sall li ma daj ci équipe nationale waroon na maa woolu sax ne ma Selbé jërëjëf, ndax moom laa ko defal. Fii lu fi waay liggéey rek, maanaam Macky Sall nga jàppale ci nguuram, Macky Sall nga jàppale bu ay or génnee, Macky Sall ka ko feeñal, Macky Sall la jàppale bu jamaa génnee Sénégal, ndax bonheuram la ak yokkuteem la. Bi fi gaz génnee, barakallahu, pétrole génne fii, dañ ko sant.
Te xam ne développé Sénégal développé na, ñun lu ñu am rek ñun Macky Sall la ñu ko gënal, nangul nañ ko li ko Yàlla may. Mais nekkul nag ne du ñu genre yoo xam ne dañ ñuy may ñu doog a wax. Amul kenn ku may dimbale ci àdduna bi, kenn ku may may saako ceeb amul. Lu ma am maa ko liggéey. Taalibe Sëñ Tuubaa laa, yaakaaruma leen nag, Yàlla laa yaakaar, yonent bi Cheikhul Khadim. Waaye fañ ma teg rek laa tege. Li ma gis nag, am naa yaakaar ci Yàlla ne Macky Sall dina am troisième mandat. C'est pas parce que daf ma dikk wala mayuma dara, mayuma benn kaas bii, mayuma dara.
Ci loolu soxna Selbé, est-ce que tamit président fàttewu la?
Président lu tax mu may fàtte? Waruma mën a fàtte. Fàtte.
Lu tax mooy la audience wala wootewu la? Wootewul ni andi leen ma Selbé?
Waaw, loolu moom la rek, moom la rek, ndax ba may wër di ko fekk tournalu yëmbal gii boobu nekkewul président, ba may xataraay ay seen gàddu koor yi taxaw, may xataraay ñu may buux, ma naan dama koy gis yuuxu foofu ne ko yow yaa nekk président, mu ne bàyyi leen ko. Macky Sall soxorut, waa ñi nekk ci wetam ñoom ñoo soxor. Waaye moom tey bu ma soxla woon dina ma woo, xam ne ne jigéen laa, sama baay dee na, sama yaay dee na, ñim fiy dimbale gënuñu ma, ñim fi recevoir gënuñu ma, waaye damay ànd ak sama ngor rek, ànd ak Yàlla yonent bi Sëñ Tuubaa rek toog. Waaye li nga xam ne moom laa ko gisal, incha allahu rabbi dinaa ko wax.
Kon ci loolu nañu am yaakaar wala yaqin gu mat ni boo jógee ci émission bi Sénégal 7 defal la ko, di nga gisee ak président. Bu boobaa nag na nga ko wax nag ba ñëpp dégg ko ni Sénégal 7 moo tax ma gisee ak président.
Ah waaw, xam nga man damaa gore, man boo ma mayee dërëm sax, xam nga am na ñu bëri ñoo xam ne tey njëkkee woon nañ ñàkk nekk ci ay jafe-jafe, Yàlla may leen, dañu nëbb loolee. Waaye man damay lay xam ne dama doon toog di lekk ñànkatan. Keroog bi may gis président fii ci tournalu yëmbal muy jaala si, boobu 15 laa yor, xaw ma 10 dërëm ci sama loxo, dafa làmp poosam ne daf may may, ma ne ko déedéet, te booba yoruma dara, dama doon luwe. Yenn saa yi dañ may bëgg a génne, may dénkaane samay bagage, du ma am fu ma tëdd maag sama ñaari doom. Man duma bañ a wax loolu. Bu ma recevoir it dama koy sant gërëm ko. Waaw, dama koy sant gërëm ko, encouragé ko. Waaye nekkul ne daf maa may oto pour ma ne day am troisième mandat, néew nekkul ne daf maa may kër pour ma ne day am troisième mandat. Mayu yóbbul sama doom, mayul sama doom bu jigéen dara, mayul sama doom bu góor dara, lijjantiw ma. Man tam maa ngi toog ànd ak Yàlla yonent bi Sëñ Tuubaa rek. Waaw, moom nag bonul, waaye ñu nekk ca wetam yónnee woon naa foofu pour ñu may ma audience, waaye dañ maa rejeté. Du benn du ñaan, su ma neexee ma wax ay tur ñoo xam ne jege nañ ko, ñoo xam ne jege nañ président, waaye dañoo bañ. Man nag aw ma possibilité dem foofu, wax dëgg Yàlla duma ko man, damay toog rek muñ ànd ak Yàlla moo gën.
Ci loolu laaj bi nga xam ni daanaka moom la ñuy ñëw rek fas yéene daanaka yëkkati jataay bi laata beneen bi si topp, mooy tey nii buñ doon wax ci avenir yu ñaar ñi nga xam ni mooy ku mel ni Ousmane Sonko ak Khalifa Sall bi nga xam ne génn na ci kii bu yàggul bi. Incha allah tey boo doon def njàngat surtout ci Ousmane Sonko ci wàllu politique ak ki nga xam ne mooy Khalifa Sall, seen avenir ëllëg lan lay doon ci politique?
Waaw, xam nga man affaire politique du ma ci yëngu parce que Yàlla.
Non, pas nga yëngu ci politique, mais gis-gis bi nga ci am.
Voilà. Loolu politique dafa bëri coow te man damaa xaw a dëgër bopp. Tey jii bu ma doon ànd tey, Macky Sall mi nekk ci nguur gi laay àndal, moom laay jàppale mu jéem a liggéey réew mi. Sonko dafa ñëw ak bërit joo xam ne faw mu am coow. Sonko ni mu duggee moom métti. Sonko boo ko xoolee ensemble rek nga xam ne Sonko mi borom coow la.
Mais doo toog ba mu yàgg sax, maanaam li ngay faral di gis ñu wan la ci dara si coow loolu?
Non, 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 wax dëgg Yàlla, Idrissa Seck daal laa gisoon ñu ne mën a joxe 350 millions pour mu nekk président. Élection yi loolu moom gisoon naa ko, waaye gisaguma Sonko wax dëgg Yàlla. Khalifa Sall moom gisoon naa ko balaa ñu koo tëj. Waaw, ñun ñëpp gisoon naa leen, ndax bu ma sañoon Sénégal sax ñoom ñooñu kenn du coow ak kenn, kenn du tëj kenn. Lépp lu ñu bëgg a def dañ naan diplomate, diplomate dañ koy wax rek, waaye am na ñu bëri ñoo xam ne jëfewuñ ko. Nañuy toog di waxtaan ndax ñoom ñooy njiit yi. Njiit bu fekkente ne mi ngi def dara, ñi nga xam ne ñoo suufe mel ni ñun, mën nañoo xool ci ñoom, ci xuloo bi ñuy xuloo, jàppante beeg werante beeg, yaa def lii ak lii, ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw mën nañoo xool lool di ko jëfe. Mais booy xool population bi ñoo gën a dal ñi nga xam ne ñooy nguur gi nekk ci kaw, ndax ñoom tout le temps tey diw def na lii, bu subaa diw def na lii, bu subaa ñu song président, ñoom ci loolu rek ñoom moom la ñuy dundee. Moo tax man seen mbir moom wax dëgg Yàlla dama leen di ziar ñoom ñëpp, kenn ku nekk jox naa la cër, jox naa la sa wàccuwaay, duma ciy bëgg di wax lu bari. Am na ñoo xam ne dañu may pirate, yàgg na Ba mu commencé liggéey ba tey, am na ñoo xam ne dañuy nax waa bitim réew naan maay Selbé. Nañu moytu loolu. Waa bitim réew, yéen dofu leen, jinne jàpp leen. Ku leen woo ne leen maay Selbé, ne leen ko ne leen woo leen ko vidéo, ñu xool ndax Selbé la. Bàyyi leen yeneen numéro 76 yi ñu leen di wooye naan maay la Selbé. Man Selbé woowuma kenn, ngeen xam loolu. Man woowuma kenn, ku ma soxla yaa may woo. Aw ma jot di woo kenn naan ko kaay ma seetal la. Billaahi wallahi watallaahi duma ko def. Man seet bitim réew damay xoole 100 000, damay xoole 130 000. Te ku soxla yaa may woo. Ku ma soxla woo ma ci 77 744 39 18, 77 737 67 46, 77 586 11 12. De bàyyi leen li ñu leen di nax. Am na ñoo xam ne ay 3000 euros la ñu jël si ñoom, xaw ma 4000 euros. Loolu xaalis la. Buñ leen nax, nekk leen nit. Man woowuma kenn, ku ma soxla yaa may woo. Woowuma kenn ne ko kaay ma seet. Ñi leen di woo ñooy sàcc yi. Ku ñu sàcc nag bul ma woo ne ma nangam. Woowu ma kenn, woowu ma kenn, woowu ma kenn ne ko kaay ma seetal la. Aw ma sax jot boobu. Maa ngi ànd ak Yàlla, yonent bi, Sëñ Tuubaa rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.